Retrouver sur Sénégal 7 TV. Amati nañ mbégte jëna ak yéen ci suñu ay programme. Xam ngeen ni nag chaque jeudi da ngeen di am mbégte, mercredi plutôt, da ngeen di am mbégte di fi dalal ki nga xamante ni moom moo di Imam Khalifa Ababacar Ndiaye, waxtaan ak moom ci tolluwaayu réew mi. Leen lu ni mel nag, depuis lors ñi ngi ci utu ki nga xamante ni moom moo di Bachir teew foofee ca Touba. Tey nag ñu fas yéene ko defee comme niñ ko defee mercredi bi passé rek, waxtaan ak imam ci ponk yi fës ci xibaar yi, am ci li nga xamante ni moom moo di jàngatam ci nu mu gën a yaatoo. Imam, am naa mbégte lool janowaat ak yow, maa ngi lay nuyu.
Waaw.
Di la ziar, di la bàyyi nga nuyoo.
Waaw, ajaratu Pend moom xam naa comme sañse bi rek ala Baye Fall et ila Touba.
Tey moom dama waaj màggal gi, dañu ci safar, mbégte safar.
Yan nañ ko, yan niñ ci duggee ci bismillahi rahmaani rahim, yan nañ ko eggale ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Amin, amin, amin.
Di ñaan Yàlla yéene yeeg ñaan yeeg xitma yeeg barkeelu yeeg yooyu yëpp, tabaarakallaahu, yal na Yàlla def ko muy yiw. Yiw àdduna ak yiw àllaaxira. Jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak barke borom bés bi nga xamante ni Yàlla doo nga taxoon muy woote te Yàlla wuyu si na ko bu baax a baax. Ñu ngi nuyu ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan à travers Sénégal 7. Di jël nuyoo bi di ko teg sa loxo, nga jotalal ñu ko borom kër gi. Xam naa ba léegi mu ngi ci tukki bi.
Waaw.
Waaye yal na ko Yàlla indiwaat ak jàmm.
Amin, amin, amin.
Di nuyu soxna ay soxnaam, plus particulièrement soxna si nga xamante ni moom la ñu nekkal di liggéeyandool. Di ko ñaanal Yàlla fu mu bëgg kër gi egg fa, Yàlla na fa Yàlla egg fu ko raw.
Amiin yaa rabbal alamin, amin.
Di wax rek ni képp koo xamante ni yaa ngi ci yoonu màggal, chauffeur si ñu ngi leen di ñaan rek ñu def ndànk. Bu ñu gëmmentoo nañu nelaw. Récupérer, bu ñuy daw nañu daw ndànk. Ku daw ndànk da boo dalee da nga dal ndànk. Te ku dal ndànk gaañu mën na caa ñàkk am. Yàlla na doon zéro accident. Yàlla defal tawfiqul ilahi ñiy dem ñëpp. Xalif général di Mouride, Cheikh Mouhamadul Bachir Muntaxa, yàlla na Yàlla yokk ay wér-gi-yaramam, yokk ay fanam, Yàlla gën ko saxal ci kanamu liggéey bi nga xamante ni mooy liggéeyu Yàlla bu mu jaarale ci loxo Seexul Xadim.
Amiin, amiin. Gis nañ sax barki dem président teewoon na fa ak soxnaam.
Waaw.
Gis tamit mu ànd ak délégation bu am solo ci gouvernement bi, ñoom maître Tine bi yore kàddu gouvernement, ñoom ñëpp ñu ngi woon ànd ak président, mu dem fa ànd tamit ak joriñ bi nekk wàllu intérieur, dem nemmeeku ji Serigne Mountakha. Waaye également état bi fas yéene tamit waxtaan ak moom jour boobu ci li nga xamante ni moo di liñ ci fas yéene jël ci d'organisation, engagement yi ci ngir ñu am màggal bu mucc ayib, rawatina ci nawet bi ñu nekk.
ay engagement Effectivement, beneen bi ci bi gën a kii sax, ñu ngi kontaan di bég ci li nga wax léegi, mooy président dem gi mu fa dem ak ànd ak ñi nga xamante ni ñooy délégation bi mu àndal. Mën naa ni loolu aada la ci réew mi boo xamante ni day dox di dem. Du soppiku. Te lii mooy Sénégal, ndax lii moo téye Sénégal. Projet yi nga xamante ni nag président entamé na ko fi ba tef pose première pierre. Mu jëm ci hôpital. Du doy. Ak ni Touba di yokkoo, ak ni nit ñi di dawee di fa jëm. Yaakaar naa benn hôpital wala ñaari hôpital doyul. Bu ñu mënoon a am hôpital yoo xamante ni niveau, waxuma niveau 4 mais niveau 5 lay doon. Xamante ni day tasaaroo ci biir Touba ak li ko wër. Dana noppal ñi nga xamante ni ñooy liggéeye foofu ak ñi nga xamante ni ñooy sàkku ñu faj leen foofu. Kon beneen bi ci des, di ñaan Yàlla yéene xam naa président am na ko, mooy wàllu ndox mi. Ñu xool ba bu tawatee nit ñi dootuñu jàmbat. Xalangu nag dajul suuf. Waaye nag ñu ñuy demee ndànk-ndànk, Yàlla mën na dogal ñu dem ak wóor na ma participation taalibe yi ni seen njaboot, njabootu Seex Muntaxa, muy taalibe yi Seexul Xadim yëpp tey wala jullit ñëpp sax d'une manière générale, am nañu yéene yi tey ku ci yoroon milliards yu mën a assurer assainissement bu Touba, dana ko ci def.
Dëgg la.
Dama koy commencer ci yow mii ma jàkkaar lool. Bu wóor na ma ni sa xol am na lu ëpp loolu, sa ngëm-ngëm jeex ci tàkk am na ci lu ëpp loolu.
Ay milliards def ko ci màggal.
De même que keneen ku mu mënti doon. Kon loolu état war na cee jóg bu ci jógee, war na cee jóg bu ci jógul, te njort nañ ni ni mu la xañee jàmm, parce que yaay état, maay état, Jomaay mooy état, noonu la xañee jàmm président de la République du Sénégal. Bu sañoon balaa muy def ay mandaam ba fiy jógee, danañ ni kat mandaam bii kat assainissement wu Touba bu wiccee ndox sax balaa simili dana wow koŋ wala boog Tuyau yi danañ ko yóbbu, évacuer ko feneen foo xamante ni. Beneen bi ci des, di ñaan Yàlla, maa ngi koy faral di dégg, xaw ma am na wala amul, yenn njaboot yi di ko déplorer, mooy kër xalifa bi. Waxuma kër mag moom de, am na kër mag moom, am kër xalifa, maanaam am na kër Seexul Xadim, mais kër xalifa bi sëñ Muntaxa dafa mel ni ci buntu kër ga ba ngay yéeg ci tali bi amul goudron. Waaye ñu ngi sant di ñaan tamit ku ci mel ne ay ñoom Déthié Fall, bu ñu mënee dégg sama kàddu, loola daal lu ñu mën a def ci côté président ak gouvernement bi ak son premier ministre ak état nu ñu koy tuddee ti ministre yi ko ŋànk yépp, ñu fexe daal ba loolu yembu, ba nga xamante ni bu sëriñ bi di génnati day doon loo xamante ni oto yi buñ ci yéegee rek daanaka dañuy ñëw ci fi nga xamante ni fa lay recevoir njaboot yi, fa lay recevoir umma islamique bi yëpp. Yal nañu Yàlla mottilu. May profité nag ne am na yàqkat, fii laa koy waxe, bu jógoon naan waaw imaam Khalifa, loolu maa la ko ñaan. Ne waaw imaam Khalifa bi muy tàqalikoo Idrissa Seck, Idrissa Seck dafa dem nekk murit, moo tax imaam Khalifa bàyyi ko.
Ku wax loolu?
Dof boobu rek, du ma tudd turam sax, buñ ko may bës di ko tudd, ma nga bokk ca Pastef, wax na ko mu tasaaroo, waaye waxi yàqkat la, waxi ku jubul la, waxi kuy tëral ay pexe pour jaxase ay nit. Man am naa leneen lu nekk sama bopp lu dul di wax yoo xamante ni day nuru leneen, wala may jëf yoo xamante ni day nuru leneen. Sama bàyyi Idrissa Seck jiitu na fuuf ba Idrissa Seck di dem di jàpp boppam ne taalibe sëñ Moussa Nawel la. Kooku mu leer ci nopp nit ñi ak bëtu nit ñi. Am na loo xamante ni du jàll, ndax foo waxee ñu teggi loola nga wax. Te jamono yooyu sax moom daf maa xamul bay xam, ndax dama xamuma woon jamono yooyu, ah xamante wuñu, Yàlla mi ñu tiim sedd na ko.
Ànd ak Barthélémy Dias mi du jullit kay, kon kay waruñu wax loolu ci yow.
Jërëjëf, foofu laa doon jëm sax, foofu laa doon dagge. Xam nga dañuy faral di wax di wax, ma ni leen nu ñu koy tuddee te Serigne Babacar Sy moo waxoon ne Senghor téye naa la sa cummikaay. Serigne Fallou ne Senghor neel seng ba ca kaw. Waaw, Senghor du jullit. Man ma xëy na Barthélemy, commune maire moo Sacré-Cœur deux mandats, xëy na Barthélemy maire de Dakar dañ fay ànd te ñoo fay ànd dugg. Yàlla dimbale ma ci kàddu googu ma yëkkati, Yàlla ne ànd naa ci te loolu dana am, Yàlla amal ko. Waaw, ngay wëlbati ko naan samay moroomi jullit, samay nawlay jullit ñu mag ma ci, ñenn ñi nekk ci samay maamaati maam, ñenn ñi nekk ci samay baay, ngay taxaw pour tilimal deru doomu aadama boo xamante ni mosuta jihanteeg yow wala muy waxanteeg yow luy nuroog luy jaxase ay këru diine. Donc soo waxee loolu, nit ñi am xel dañuy jàpp ne yow dañ lay considérer bërki démb bi nga fi doon saaga Ousmane Sonko, bërki démb bi nga fi doon saaga Malick Ndiaye, bërki démb bi nga leen di caricaturer ak lu nekk nga wax leen ko. Te fii la ko waxee, fii ci seen Seneweb bi, fii la ko tuubee.
Sénégal 7.
Sénégal 7, autant pour moi. Ba mu waxee toj tojam, yéen a ko ubbil buntu mu ñëw fii ànd ak benn mbokkam di tuub si. Tase ma tase mbokkam fii, ñu ànd ja, mu ne ma jàppale ko parce que day tërëf ci wax. Waaw, ay mbokkam ne ma day tërëf ci wax, xamul waxin, kàddoom du ko yar, lu ñëw ci xel mi rek da ko naan fes mu egg. Donc dem ba foofu muy wax lu mel noonu ci ay vidéo.
Imaam Nag temps yi moom, même bu dul point boobu rek, xale yi temps yi may ñu ne dara ci réseaux sociaux.
Vidéo waaw, mais c'est normal.
Sa écart bi nga defoon ci seen conférence de presse bi sax, gis naa xale di la vaar tamit ci kàddu yi nga yëkkati woon ci Ndiaga Seck.
Waaw, loolu moom par conviction bu ma am ci gëm ay kilifa pend, ay kilifa dañ ma woo ne ma ñun dañ lay seetaan, dañ lay bégee, dañ lay déglu, dañ lay bàyyi xel. Moo boobu nga wax moo bu diis la, rafetul, mais dama ko nangu. Dama ko nangu. Du ay affaire modestie wala leneen. Nit bu juumee day nangu ne juum na. Nit day toll foo xamante ni day dem ba presque doo mën a contrôler sa bopp. Waaye boo ko weesoo ba xam ni juum nga, da ngay dellu ca la Laxdar yu waxoon rek. Condition tuub mooy nga regretter li weesu, xalaat ak ñaan Yàlla ni dootoo ca dellu. Surutu tawba an nadamu ala ma faat wa niyat alla yahuda ila zanbi fi ma baqi min umrihi. Kon à travers émission bi nga xamante ne dama koy daan def ak Bachir, tey ma ñëw def ko ak yow, mu nekk loo xamante ni tawarkal li fi dox ci diggante bi muy présentation suñu mouvement. Kàddu googu gi di génn ci, képp ku ko dégg mu neex la mu naqari la, maa ngi jéggalu kàddu googu di ko retiré waat.
Macha Allah.
Di ñaan Yàlla ni Yàlla bu ñu Yàlla Nattooti ñuy dem ba egg foo xamante ni kàddu googu dana génn, parce que kilifa gi nga xamante ni ñun moom lañ nekk ci wetam, biir na ma ni bu déggee kàddu googu dana am du ko bett ci man.
VAR bi ñu lay VAR ci propos yi nga waxoon ci la dans la ci concernant Ndiaga Seck.
Ndiaga Seck dafa am ñaar yu ñuy teg, ñaari vidéo. Benn bi bu jaune bi ma soli mbubb bu jaune bi. Yàlla xam na ni keroog ba may wax loolu, xaw ma ci ban télé laa ko waxee, xaw ma fii la, xaw ma Sans Limite la.
Sans Limite la woon.
Gis nga li may wax, sama xaqullaahi laa ciy tëral. Booba c'était pour défendre koo xamante ni yaakaar naa ni ñu ngi koy sosal, parce que dañoo demoon bay génne yu ñaaw naan moom ak Sonko am na lu ñu séq ba leneen xew ci, ba hôpital am ci. Wax jooju ñaaw gu mu ñaaw moo tax ma ni attends, man du ma dégg lu ñaaw ñu koy waxal koo xamante ni Penda sama wóllëre la, sama xarit la, Ousmane Sonko sama leader la, may dégg wax jooju te duma ci sànni suma grain de sel.
Dëgg la.
Même bu fekkoon ni défendre gi te looloo am, défendre ga ma ko doon défendre, xam naa ni lii may wax du lu nekk lu am, mais damay tënku ca xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga Penda, fen am na fu mu dagane.
Ah.
Ah.
Ci fan?
Waaw kañ, loolu la nit ñi desee xam. Gis nga boo fekkee Penda ak Khalifa Ndiaye ñu jàppante ba kenn dootul tudd sa morom, nga dem ci Penda, nga dem seeti Penda, ne ko: "Penda, yow de yëg naa ni sa diggante Khalifa Ndiaye dafa am lu ci dox ba dootu leen tuddante, waaye maa ngi lay kitaabul ci alxuraan ne Khalifa Babacar Ndiaye buggul ku dul yow Penda, considéré wul ku dul yow Penda. Fu mu dem foo nekkul fu koy teewee, plusieurs fois teewee naa ay place yoo xamante ni lu rafet la la fay waxal." Loolu du wàcce Penda?
Ankay.
Loolu fen wuy defar la.
Waaw, fen bi defar la.
Nga ñëw ci Khalifa Ndiaye de même, ne ko: "Yow de giñ naa ci Yàlla, jàppante gi nga jàppanteeg Penda, su ma ko teeloon a yëg du am, ndax Penda fu mu tourné lu baax rek, lu baax rek la lay waxal. Penda fu mu toog lu baax rek la lay waxal." Gis nga ñaari fen yooyu nga fen, fen wu rëy la, waaye la la ci Yàlla namoon a bindal bàkkaar da la koy bindal yiw.
Parce que defar la ci taxoon.
Parce que defar moo la taxoon a jóg. Bi ma solee lu jaune li ba waa jooju nekk ci télé yooyu jàkkaarloo Walfadjri, damay fàtte turu télé bi sax, du pour saboter leen wala leneen, mooy télé Sanjoogu bi, ba mu jël ko partagé wax ca la ko neex. Bi ma solee lu jaune, Yàlla xam na ni la may wax c'était pour défendre Ousmane Sonko.
Sanjoogu bu kan? Bu Abdou Bara Dolly?
Non, dañ bàyyi noonu rek, yow da ngay ruubee. C'était pour défendre Ousmane Sonko parce que tolloon na ci man.
Bara Dolly mi.
Bara Dolly de moom ay kayitam la yore ak i bigam di notari, wuute Khalifa Babacar Ndiaye. Moom Khalifa moom day wax nii rek, waaye Baara keroog day kay 200 pass la indi, kay 200 pass la indi di wax heure baag fa mu ko defee ak na mu ko defee. Moo tax gis nga, yàlla nañu Yàlla soppil Sénégal daal ba lii jóge fi.
Amiin.
Foofu ma toogoon expliquer ni jullit la, tase na ak moom ci wetu hôtelu Anjum, Yàlla xam na ni amul.
Mais da nga doon defar rek.
Waaye dama doon defar deru Ousmane Sonko ba ma dégg ñu ne am na ak moom ay relation yoo xamante ni ci diggante góor ak góor. Man ba ma koy soog a dégg gëmuma ko. Mais Penda, bi ma demee ba nga xamante ni yoon feeñal nañu, am na lu leer certitude ne kii li ñu ko doon jiiñ loola la. Mooy deuxième phase bi ma ñëwee nag, muy vidéo réel bi, muy les faits réels yi, muy bi ma solee jàllaa bi bu gris te doon expliquer ni dugg nañ ci hôtel, mu jaral ma man ma bàyyi ko dem luye ji beneen hôtel, dugg ci beneen hôtel. Boobu mooy bi ma solee lu gris. Mais bi ma solee lu jaune li, c'était pour défendre Ousmane Sonko, parce que jàppe woon nañ ko comme niñ ko faral di waxee rek, almursid ak le guide ak niñ koy waxee ti. Loolu mooy li xewal ci ñaari vidéo yooyu, bu jaune bi ak bu gris bi ñu boole. Wër na àdduna nag. Mais nag am na koo xamante ni benn jigéen la, xale bu jigéen boobu, xawma am ngeen droit, am naa droit ngeen may ma tudd turam. Xale bu jigéen boobu di faral di puudaru tey def émission Sans Limite, moo ëpp. Baal ma bu reetaan, li may wax daf ma ñor.
Kan may puudar li may puudar?
Non.
Xam nga ñun jigéen ñi bu ñuy toog plateau dañuy puudaru.
Waaw, man puudar laa ko xamee. Am na ñu fa nekk, du ma wax dañuy puudar, mais moom day puudaru. Xale boobu gis naa ni partagé na, xawma xaritam la, xawma du xaritam, ak benn xale bu jigéen bu ñuy tuddee Nabu.
Nabu la, Nabu ma nga dëkkoon Amitié Baobab. Chargé na ma ay fen yoo xamante ni laa yusmin wala yuxni min shay'in. Vidéo boobu c'est viral. May seedeel nit ñi ne Nabu ci kaw ba ci suuf dafay sos, dafay wax lu amul. Loola nag nañu xippi suñu bët.
Mais est-ce que boobu yooyu tamit du ay fen yuy defar?
Déedéet, déedéet, boobu du fen yuy defar. Man la naan damay jël ay paano yàpp yàpp nag jële ko ca mairie ba di ko yóbbu sama kër. Man du ma lekk yàpp nag. Xolo yu doye di yooyu nga xamante ni dof yi sax ñoo koy jël di ko partager di yàq sa der.
Ah yow de.
Man la naan Barthélemy daf may jox 250 000.
Dangaa tedd.
Non, 250 000, ma jël 200 000 yi dugal sama poche, dem ca conférence ba joxe fa 50 000 francs.
Waaye yow kii lu mun a waxee li, imam?
Waaye wax yu ñaaw yooyu may gis ne ngoo ndaw soosu di puudar kanam, di naq, di raax kanam gi, moo ko doon partagé. Yàlla mi ñu tiim sedd ne waxuma pour saboter wala dara, moo ko gën a partagé. Dem naa ba biñ ma koy yónnee mu ngi nekk ci 50 et quelques mille vues. Te gis nga ndaw soosu di ko partagé, xoolal, dafa dem kompaloog kenn, du ma tudd turam.
Suturaal ko.
Jaay terrain suufu jàmbur.
Bàyyi mu sedd, bàyyi mu sedd, bàyyi mu sedd, imam.
Tëjlu benn xale bu jigéen ca Mermoz Sacré-Cœur, tëjlu ko jigéen, dugal ko kaso.
Bàyyi mu sedd. Bàyyi mu sedd, imam.
Fu nekk la ko gendarmerie di seet fi mu ne nii. Billahi, xoolal, fu nekk la ko gendarmerie di seet. Am na yeneen seet nag yuy ñëw tegu ci kawam. Bu demee ba ci kanam procureur dana leeral loolu fan la ko jëlee. Mais voilà, voilà Pastef, voilà boog Sostef boog.
Mais léegi-léegi bi ngay wax bay wax ci Sonko niñ koy toftalee ci turam. Bu sell meeg bu jaddi bu jaddadi bi.
Mu jaddit, mu jaddit.
Mu jaddit.
Ñun la.
Waaw, mais kon ban jàngal nga am ci barki démb li ci kii toftal may mun a jéey ni mu sallallahu alayhi wa sallam mu jur nag tole donte ni Sonko recadré na ko.
Kooku gis nga, jigéen la, jigéen dañ koy suturaal di wax ci moom lu rafet. Dafa xamul. Kooku man dama dem ba mu yàgg may xool lu tax ñu def ko ministre. Xamul, c'est pas méchant, du saaga, mais xoolal li ma li am laa lay wax. Boo xoolee taxawu fi woon ci problème mu xawma ay ASER, xawma problème mu xaalis bu ñu doon wax, mu ne Abbas yaa tey ah. Moom slogan li nga xam ne xam na ko, maîtriser ko, xam nga lan la? Mooy ñu daje, mu jël micro bi jaabante, daw ñëwaat, dellusiwaat ne seen hymne yooyu ñuy def, Sonko namm naa la Sonko. Loolu moom maîtriser na ko, mais lu dul loolu xamu ca lu bëri. Lu dul loolu laa la wax, xamu ca lu bëri. Xam nga ko taxaw naan Ousmane Sonko sallallahu alayhi wa sallam, xam nga sallallahu alayhi wa sallam lan lay tekki? Yàlla ko yàlla dollil xéewal ak mucc. Mais Ousmane Sonko moomu ko, yonent bee ko moom. Mais loolu li muy tekki mooy tey jii kiy wax li mu xam lañ ko joxul. Am na ku daan topp ci gannaaw Ousmane di yore drapeau. Góor la woon de, du góor la. Moom dañ ko waroon a jox drapeau muy topp ci gannaaw Ousmane di ko yore. Su ko defee téye micro bi, Sonko bilaana ak Sonko namm naa la, yooyu moom xam naa ni bu ko defee moom dana réussir.
Moo tax keroog moom Sonko a bien fait recadré ko.
Mais recadré, man kii gis naa ko bu yem bu daf waru woon a yem rek ci recadré ko, parce que am na yoo xamante ni moom xam na ndaw si, moom xam na ndaw si, moom Ousmane xam na ndaw si.
Kon kay buñ ko joxati micro bu
Waaw, mais xam na ndaw si, xam na ndaw si, peut-être ndaw soo ko arrangé, waaye am na ñeneen ñoo xamante ni tey buñ nekkoon à sa place.
Parce que ci vidéo bi ñi ngi gis Ñi ngi gis bi mu waxee rek Waly Diouf Bodiang daf ko déy comme si da ko ni lii boo jëlee micro bu ko bàyyi mu jàll.
Ah, mu ngi noonu. Ah, Sonko sallallahu alayhi wa sallam day moom doy na waar de.
Mais sànq imam bi ngay développé ci
Waaye jigéen la nag, nañ jàpp ne jigéen la rek, dafa xamul. Bu xamoon du ko wax. Xamul lan mooy sallallahu alayhi wa sallam. Day dégg ñu naan Sonko al mujaddid. Al mujaddid mooy ki yeesal. Al mursid mooy kiy teg nit ci njub. Bu ñu nee Sayyid Mouhamed Moustapha Sy mursidul am, mooy ki fekk nit ku dara nekkul ci moom, mu def ci yow dara. Al muntaxa, yooyu yëpp dañ koy dàkkanteli kilifa diine yi. Mais boo ñëwee nag li ñuy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga ni Sonko ne alayhi salaatu wa salaam, wala nga ni Sonko ne sallallahu alayhi wa sallam, Ñàkk xam la rek. Bu xamoon du ko wax.
D'accord.
Waaw, pour rafetal.
Alors imam, sànq bi ngay wax ci waxu Touba ak goudron yi nga xam te ne yaa ngi sàkk bu dee kër sëñ Mountakha bi amu ko, ñu defal def ko ci kër bi ak yu ni mel, da nga waxaale bu tuddaale Déthié Fall. Déthié Fall di jëwriñ bi ñu dénk lépp lu nga xamante ni moo ñeel wàllu infrastructure. Ñu gis ko tamit fan yi muy def tamit liggéey bu am solo. Yenn ci chantier yu dëgëroon yépp, fu mu ne ni moom defar na ko balaa di livrer li nga xamante ni moom moo di clé bi. Lokk loolu tamit nekk avancé. Ñu bëri jàpp ni Déthié moom fañ ko teg war nañ ko fa bàyyi mu continuer liggéeyam, parce que nag mu ngi def liggéey bu mucc ayib. Waaye li ñu jaaxal mooy ci fan yi dañuy dégg ñenn ñi di spéculer ni dañu war a dàq Déthié, wàccee ko en conseil des ministres. Pourquoi? Parce que depuis lors moom ak yenn ci ay ministres yu mel ni Mamba Guirassy, Cheikh Tidiane Sy, ñoom ñëpp dañu ni pat, waxaguñu fi ñuy féete ci diggante Diomaye ak Sonko. Te mënoo ànd ak Diomaye ba pare bëgg peut-être am yéene wu jàppale Sonko, comme ni leen docteur Abdourahmane Diouf wooyoon pour ñëpp, ñoom ñëpp ñu ñëw jàppale officiellement le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Da nga ànd si waa dañ ko war a démettre de ses fonctions uniquement parce que
Ah non non, foofu njuumte day am. Balaa ñuy wax ñoom ñooy wax loolu, nañu gëstu est-ce que ba fii may wax ak yow, Déthié Fall, Babacar Boubacar Camara, Guirassy ak kan?
Cheikh Tidiane Sy.
Cheikh Tidiane Sy ak xawma Cheikh Tidiane Dièye su ma juumul.
Cheikh Tidiane Dièye laa bëgg wax.
Cheikh Tidiane Dièye. Ab bi si nga bëggoon wax ne kii Cheikh Tidiane Dièye. Dañuy laajte ndax juróom yi wala ñeent yi dañoo mos a wax Ousmane Sonko ne ko yow la ñu àndal, wala dañoo signé benn pacte buy wane ni man de li ma gis keroog ca Arena Tour bañ ko doon def, gisuma ñu signé lenn de.
Waaye Ousmane la ñu gënoon jege nag.
Waaw, Ousmane la ñu gënoon jege.
Xam nga Déthié même ba muy ñëw ci Pastef, Sonko lañ ko gis. Mu toogal après ñëw.
Ousmane lañ
Cheikh Tidiane Dièye tamit pareil.
Waaw, Ousmane lañ gënoon a jege. Tekkiwul ne lu Ousmane ne wii ñu ne wii, bu Ousmane ne non ñu ne non. Nañ def très attention. Ñoom dañoo yor seen parti. Ñoom dañoo yor seen compétence. Ñoom dañ leen a jël en tant que koo xamante ni li ñu la jëlee mën nga koo liggéey. Jëluñu la koo xamante ni partisan wu Ousmane Sonko nga wala partisan wu Diomaye. Xeex bi ñu doon xeex bi ñuy dem ci élection yi, certes wuyu si nañ coalition Diomaye, xeex nañ ak ci coalition Diomaye ba ñu am li ñuy tuddee majorité, ba ñu gagné élection yi. Coalition Diomaye ak Pastef ak ñoom encore ñu ànd xeex xeex bi ba ñu am majorité à 130 députés. Ni ñu koy tuddee ci pend. Ma delluwaat ci samay wax, 130 députés, nit ñaa ngi ñu ngi réeral nit ñi ci jàpp ne Pastef ñoo am 130 députés. C'est pas vrai. 130 députés yooyu, Boubacar Camara liggéey na ci. 130 députés yooyu, Déthié Fall liggéey na ci. 130 députés yooyu, Guirassy liggéey na ci. 130 députés yooyu, Cheikh Tidiane Dièye liggéey na ci. 130 députés yooyu, man mii Khalifa Ndiaye liggéey naa ci. Fu ñu voté, foofu la ñu voté. Mais nag la nañu déparé woon muy coalition Diomaye, ñun jëluñu suñu bopp keroog bi Ousmane wootee ni Pastef doo ngay dem élection, ku bëgg na ñëw fekk ci Pastef. Ñun jëluñu woon suñu bopp dem fekk ci Pastef. Dañu jëloon suñu bopp ne comme que ñu ngi ci coalition Diomaye, te coalition Diomaye ki ñuy déglu ka nga xamante ni moom lañ jiital muy Mimi Touré, muy déglu président de la République. Ba léegi joxuñu signal yuy wone ni teqalikoo nañ ak waa Pastef. Kon bu ñu jàppee ni Diomaye mooy Pastef parce que moo sos Pastef, bu ñu jàppee ni Ousmane Sonko ci Pastef la bokk parce que moo jiite Pastef, bu Diomaye amee coalition bu ñuy tuddee coalition Diomaye, Pastef di dugg ci élection, même bu fekkee ni na Ousmane Sonko waxe waru ko woon a waxe, la ca président gisee ak moom wax ko ne ko loolu erreur la, te man du ma bàyyi ña ma àndaloon démb ñuy dem. Ñun loolu lañ topp, Déthié Fall loolu la topp ba egsi fi mu egsi. Léegi nag ñëw nañ ca bi ñuy am tur wala bi ñuy wut tur, ndax yëgoo nañ ceeg président wala yëgoowuñ ceeg président, loolu nañu bàyyi ba président yëkkati ci kàddu wala ñoom ci seen wàllu bopp ñu yëkkati ci seen kàddu wane ni ñun kat dañoo àndut ak président ci ay xalaatam wala ay réalisation wala confiance bi mu ñu jox. Waaye comme que président jox na leen confiance te joxu leen ko ci bannière Pastef, da leen ko jox ci bannière li nga xamante ni mooy coalition ba ñu defoon muy Diomaye président. Man mënuma taxaw ne ñoom dañoo ànd ak Sonko. Bu ñu àndoon ak Sonko, kon ba Sonko ne tous les ministres nañu génn, Kon dañuy génn dem, mais dañoo lànk des ba ñu tàccu leen. Kon lànk googu mooy continuer ba léegi.
Mais pourquoi sax ministre buy liggéey def ay résultats, pourquoi ñu bëgg ko wàcce?
Voilà, man loolu laa gëm. Nañu bañ a jël affaire bi bëgg ko def ay parparloo.
Sénégal lañ nekk di liggéeyal. Buñ ko def état État buñ ko def état parti.
Déedéet, du baax. La patrie avant le parti. Loolu la ñu wax. Te bërki démb bi ñuy def suñu ca Méridien Président. Loolu lañ bind ci carte Afrique bi. Donc kooku nañ ko sàmm, sàmmal leen ko. Dañoo yor seen parti. Mën na am danañu ñëw fekk ci président. Dañ koo defagul. Mën na am du ñu fekk ci président. Waaye comme que am nañ compétence ba président capturé leen, indi leen. Déthié Fall di def la mu war a def. Boubacar Camara de même. Nañu bàyyeeg président ak cëggal guyam. Yaakaar naa ni di pousser pour ñu dàq leen, keneen ñëw, doonul loo xamante ni luy rafet la. Keneen kay ñëw, xam nañ ba xam dana demee noonu wala déet. Man daal jàpp naa ne lii mooy li am. Ñoom waneeguñ, waxaguñ seen benn féete. Jàpp nañ ni soma Diomaye mooy seen président. Jàpp nañ ni premier ministre Al Amin la. Woo nañ leen, consulter nañ leen, nangu nañu. Kon du mooyu nañ, tourné nañu page Ousmane Sonko. Nañu bàyyi bisu biiru Ousmane Sonko bi ñu ciy dugg. Page am tourné nañ ko, ñu ngi ci page Al Amin, ñu ngi ci page li ñuy tudde président de la République. Nañ leen ñaanal ci loolu te ñu avancé dem liggéey réew mi.
D'accord, keroog lancé ngeen seen parti, mu ngi nii, Kiiraay.
Waaye voilà.
Ngeen tuddee ko les Patriotes républicains, muy parti bi nga xamante ni dirigé par le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Waaw, tuuti zoomal ma ko.
Ah, kon doyul ni.
Doyul kay, kële logo bële. Logo bële, boo amee beneen logo boo mën a zoom.
Ah.
Zoom nga zoomal ma ko, ma wan ma dafa am lu bëri.
Tey da nga koo bëgg daal décrypter.
Non, polémique bi ci am moo ci amul.
Décortiquer ko.
Est-ce que xam nga kiiraay sirru la?
Parce que ñoom
Sirru la, dafa dëppoo ak sirru iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ca Fatiha. Yow dong, yow Yàlla la ñuy jàmm, yow dong la ñuy sàkku ndimbal. Mais ca la ko jumaay delloo. La hawla wala quwwata illa billahi al alil azim. Ñun Yàlla la ñu delloo suñu bopp. Mais ñii naan kiir laay la waroon a wax. Mais dañoo yaakaar ni ci wàllu nu ñu koy tuddee ti nekk jaamu Yàlla wala ci wàllu mystique wala lu mu mënti doon. Dañu yaakaar ni Diomaye du ci xalaat. Diomaye, c'est le président de la République.
Dëgg la.
Ku ko xam ak ku ko mën moo leen ko gën a maîtriser. Ku koy foyee ci réew mi wala ku ci xam lu leer naññ ba lettre par lettre ci kiiraay boobu ñu tëral. Balaa ñu koy doxal, xam nañ ko, xam nañ bu ci jig réew mi, xam nañ bu ci jigul réew mi. Waxuma bu jig Diomaye de.
Bu ci jig réew.
Xam nañ lettre bu ci jig réew mi ak lettre bu ci jigul réew mi. Moo tax ñu tëral ne kiiraay.
Kii baa ngi nii. Waaw, léegi ñu wane benn Carte Sénégal.
Léegi kiiraay bi. Kiiraay bi dafa am Merci.
ak loxo bi nga xam dafa téye parasol.
Dafa am ñett logo, ñetti kii nu ñu koy tuddeeti, ñetti mbir ba ñeent. Am na gàncax gi. Danañ ci ñëw. Am na parapluie bi. Parapluie bi, xam nga lu muy tekki?
Lu muy tekki.
Mooy suñu institution yi. Yow Penda, kuy waxal Yàlla te Yàlla dong tax, xam ni institution yi ni mu meloon ci jamonoy Ousmane Sonko.
Bay micro bi.
Laaluma ko. Ni mu meloon ci jamonoy Ousmane Sonko, ba fi woon ñu yëpp joxuñu woon benn respect ci suñu institution yi. Saaga nañ fi, waxuma la président moom, président moom dafa jéggal, dafa jéggale, jëlale, jàllale. Saaga nañ fi ay magistrat, xas leen. Saaga nañ fi ay juge, saaga nañ fi ay procureur.
Ah waaye am nañu ne président nag jéggalewul, parce que barki démb ñi ñu jàpp nañ ko saaga, ñoom ñi ngi ci kaso bi.
Ñi mu jàpp ne dañ ko saaga.
Ñi ngi jàpp ni dañu dafa saaga, dañu saaga
Tey ñoo wax ba ma pare ci lii, nga dugg ci ñi.
Waaw, mais man Mais man des fois soo waxee dara ba yegg ci fenn, damay pëtaxlu ci benn affaire.
Wala ma dugg ci boobu. Waaw, merci. Mais balaa may dugg ci ñi, parapluie bi mooy institution yi. Moo ñu sut, moo nekk ci suñu kaw, moo ñu yiir. Bu ñu ko respecté, Sénégal yiiru, ñëpp yiiru, sénégalais yi yiiru. Mooy parapluie bi, moo lay kiir.
Man dégg naa ñeneen ñi naan tawagul, ngeen naan parapluie di leen jàpp kaañ.
Te xam nga parapluie, ku ko jàppee taw, da nga xamoo lu xew. Parapluie, taw taxul mu jóg, parce que am na ngelaw yoo xamante ni bu ñëwee ci taw du fa xaar parapluie, weññee sax da koy damm te teg fële. Parapluie dañ koy def pour nga protéger say bët, pour nga protéger sa yuur, sa cerveau bii xalaat, pour nga protéger sa bakkan ci mbooyo mi. Nañu jàngiwaat ngir Yàlla.
Ak naaj bi.
Ñuy soog a xam mooy su ma nee mbooy, su ma nee protéger rek mooy yuur gi. Tey boo ko bàyyee nii, tegoo mbaxana sa bopp, musóoru woo, tegoo parapluie, mais da ngay sentir ne yow yaa ngi ñàkk.
Kon daal loxo bi ko téye mooy Jomaay mu ngi téye.
Mu ngi téye institution yi, gar ci bakkanam. Kenn du ko violer, kenn du ko bafoué. Beneen bi ci des, loxo bi ko téye mooy sénégalais yépp dañuy àndandoo téyandoo suñu institution.
Moo tax ñu jël carte Sénégal def ci suuf.
Moo tax ñu jël Ñu jël loxo yi d'abord. Bi ñu paree nag, Lan mooy institution yi ak nit ñi ko téye? Mooy li ñu bokk mooy carte Sénégal. Sénégal moo ñu boole, Sénégal moo ñuy teqatle.
Dëgg la.
Looloo tax ñu indi ñett yi. Lii nag di gàncax gi. Gàncax gi, que ça soit ci noor wala ci nawet. Te gàncax gi mu junj ci ne dañu bëgg ni muy mele nawet, ñu koy continuer di ko mele noor, ndax ñuy am autosuffisance alimentaire. Lii mooy li nga xamante ni mooy kiiraay gi ak li mu àndal. Mais wax dëgg dëgg dëgg, li tax a jóg parti bi mooy les patriotes bi ñu bind ni ci suuf, lu ñu ci teg, les patriotes authentiques. Mooy dëggi dëggi patriote ñoo nekk nii ñu tudde leen kiiraay. Xaw ma yaa ngi may déggee sa téléphone wala déet.
Waaw.
Waaw, loolu daal ci gàttal mooy li nga xamante ni émission bi mayuñu ko pour ñu gën a yaatal.
Waaw.
Mais mooy li ëmb kiiraay ak logo yooyu nga xamante ni def nañ ko ci.
Léegi keroog ñu ñëwaat ci lancement bi, yow yaa ngi fa woon. Gis nañu ni mbooloo mu bari ñëw nañ tamit déglu si président. Président bu muy dugg si tamit ci hôtel bi ngeen ko defoon, gis nañ tamit mbooloo mi ko textu. Gis nañ sax président tamit kàddu yu mu fa yëkkati, mais gis nañ tamit coowal ndox bi mu naan. Soxnaam jox ko ndox bi mu naan ak coowal saafina bi. Dafa mel ni daal ba ñu génnee foofu, ñaar yooyu képp la ñenn ñi retenir, moo ne président wax na fa mbir yu am solo.
Xam nga, alhamdulillah, parce que président ni mu fa dikkee, détermination la. Est-ce que xam nga nit bu amee loo xamante ni daf koy wax ak njabootam, mu nekk luy jariñ njabootam pend, wala mu koy wax askanam, mu nekk luy jariñ askanam, taal fa climatiseur bu egg sax ay xawma 25, 19 wala 20 wala 18, seddaay bi yow yaa koy yëg. Xam nga détermination bi mu amee ak li muy wax lu dëggu ci moom, ku taxaw plus de 30 minutes di làkk français te xooloo ko ci foy, na ko Ousmane Sonko def, na ko def, ku mën na def, ku pare ci say français defaat 30 minutes di wax wolof, wolof yu leer naññ, ku mën na def. Léegi nag loolu bu demee ba baatam muy yëg ni baat bi mu ngi xaw a, nu ñu koy tuddee, mu ngi xaw a perdre voix am, ñu toog mu insister forcé, ñuy gis ne baat bi mu ngi dem, am nañ sañ-sañu indil ko ndox mu naan. Te loolu du soxnaa ma ko def, Fifi moo ko def.
Ah, Fifi moo joxe ndox.
Fifi la Mimi Touré def signe, butéel boobu la ñu tegal président ci fauteuil am, ci bras fauteuil am, ak kaas bi. Dégg naa ñuy wax kaas bi, ma ne leen kaas bi yéen bu ñu jaayoon seen waa kër yëpp amu leen njëgu kaas bi. Ñu naan kaas bi mag ñu màggat ñaa ci daan naan sàngaraak wax yu ñaaw yoo xamante ni wax yu dégueulasse yu ñàkki teggin, naan kaas bi naan wax wax lii. Fifi dafa ñëw jël ndox mi, butéelu ndox bi, gannaaw ba mu amee ndigal bi mu ñëwee joxu ko Jomaay de, parce que ñoom xel la ñuy demee, ndax soxna si Jomaay mu ngi toog, mais ministre bi nga xamante ni moo yor forces armées, Yankhoba Diémé moo jóg, Fifi jox ko butéelu ndox mi.
Yankhoba Diémé.
Yankhoba Diémé moo ubbi butéelu ndox mi, xellil ndox mi ci kaas bi, yëkkati jox Fifi kaas bi, Fifi yëkkati ko jox ko président. Diggante bi dafa mel ne nii ma taxawee ak yow. Yankhoba Diémé mu ngi nii, ubbi na butéel bi, xelli na, Fifi ngi nii taxaw, jox na ko verre bi. Te bu yan te Fifi li tax mu jox ko verre bi, jox ko butéelu ndox bi, booba c'était pour Yankhoba Diémé ubbi butéel bi, sotti ndox mi, jox président verre ndox bi. Mais Yankhoba dafa sotti ndox mi ba pare, jëlaat verre bi jox ko Fifi, Fifi jël verre bi jox ko président de la République. Lii moo fa xew.
Imaam, jaawale woo, dafa mel Absa la woon de.
Man maay wax ak yow, Absa mu ngi woon sama kanam.
Ah ok, kon man maa jaawale.
Man maay waxee, Absa mu ngi sama kanam. Absa fauteuil bi mu toog, ñaari fauteuil ñoo dox sama digganteeg moom. Moom bougéwul fi mu toog.
Moo dégg ni ngi doon yuux naan ko Absa jox ko ndox mu naan.
Non, booba waaw, nit ñi logique boobu lañ xam. Moom tamit Fifi logique boobu la xam, te loolu la dégg, moo tax mu yëkkati jox ko Yankuba. Yankuba xellil ko, jox verre bi Fifi, Fifi tegal ko ko. Mu jël naan pour corriger baatam. Am na, xam nga, man dama ni des fois ñi may coller motif, xam nga ñan la? Mooy les techniciens.
Ci naka?
Bu doon yenn télé bitim réew mi yooyu, fi nga xamante ni fa la séquence yooyu yëpp di xewee, loolu duñ ko filmer.
Waaw, loolu dëgg la.
Loolu duñ ko filmer.
Ah, waaye yéen tamit.
Waa, déedéet, déedéet.
Lu ngeen def rek yéen la, parce que yéen a jël tamit seen ay convention, seen ay partenariat jox ko yeneen Xam nga lii bu doon Sénégal set la moo jël direct bi, suñu caméraman yu xarañ yi duñ ko wane.
Déedéet, du télé yeneen yi de. Du ko Loolu nag loolu nag loolu nag la ñuy Non, bul sànni xel.
Ah, waaye yéen a dem jël seen xaalis nag fay ñeneen yi. Kon anga yéen encaissé leen rek. Ah, mais yéen a ko def de, yéen a ko def.
Non, bul sànni xel, man fii laa nekk, ñu ngi am na lu ñuy dox, am na lu ñuy dox lu jëm ci kër gi, incha Allahu.
Déet, li la ngeen def.
Am na lu ñuy dox lu jëm ci kër gi, incha Allahu, xalangu dana daj suuf bu soobee Yàlla. Nañu bañ a def ni Walfadjri di wax bay sànni xeer ak yooyu, mais dama la bëgg a xamal ne la lii li ñu waroon a njëkk a def mooy effacer phase boobu. Loolu nag professionnalisme la. Waaye nag bu amee ñoo xamante ni ci loolu dañ ciy bëgg a gagner buzz wala ñu bëgg ci gagner ay nombre de vues, looloo tax ñu koy pa. Mais njort naa ni sax RTS, su ma jumul, yaakaaruma ni génn nañ lii. Nii la mbir mi demee, pour bañ a sori muy jël suñu émission di yaatal. Léegi nag lam fa wax mooy saalan.
Saa fitna.
Saa fitna. Loolu moo jara dem ñoom ñu lëlu ci. Waa Pastef war nañu jël Ousmane Sonko tëjoog moom lëlu ci saa fitna jooju. Du waxu xaste de. Te maa ngi koy wax pend. Xaw ma yaa ngi ciy bàyyi xel. Xaw ma bàyyi woo ci xel. Du waxu xaste pend. Alerté nañ ko, avertir nañ ko deux fois, boobay deuxième fois bi. Du ñett. Bu njëkk ba Jomaay ñëw na ak modeste ak yar ne xuloo ñaar a koy def, mais xuntu ak xundu kenn koy def. Loolu message la, mais décorté ko wul message bi lan la, wala boog amu ci jàngat, wala xaj na moom da koo am ba pare denc ko ci biir. Beneen bi ci des mu wëlbati ko ne saa fitna, un président dem ba tudde lu fitna, wala boog ba tudd fitna, autant pour moi, ñi ña nga àndal jóg mu jaral leen ñu dem wuti t-shirt def ci conférence de presse ne nangu nañ ni mooy saa fitna.
Waaw, ñoom lu tax ñu ne ñu bàyyi ku moom xar bi rek nga bàyyi buum bi?
Moom laay wax léegi nag, comme que ñoo ni ñoom ñoo valider tur woowu, valideel ko Jomaay daf ni saa fitna rek dootoo fi naane ñeex. Ñu jël saa fitna féetale ko seen kilifa, féetale ko seen njiit. Maa ngi leen di wax ni boobu la Jomaay di gëje ci wax lu mel na loolu di ko jëmale ci moom.
Kon lu ci
Ñetteel ba jëfa ciy topp.
Ah, jëf bi lu mu war a doon, imam?
Waaw, nañ dem ba ci kanam, parce que am na loo xamante ni boo bu buñ la deewul dara sax wala nga xam dara, da ngay xam ni kilifa bu demee ba wax benn, waxaat ñaar, ñetteel ba action moo fay topp.
Parce que Jomaay Jomaay juñ na leen ni li mu xam Li mu xam bëri na.
Junju. Waaye romb na bari. Jomaay nga naan li mu xam bari na. Ñun dañoo maandu ci wax bañ a sori, mais man su ma taxawee ci écran ne ko reculer, de toi à moi, reculer, ni mooy li lay jural jàmm, teg ci ni rien ne sera comme avant. Li fi xewoon 2021, li fi xewoon la ca topp du fi mos a am. Te li koy wone mooy 55 jours ñaanuñu Yàlla mu dalaat la, ñaanaluñ la ko Yàlla. 55 jours pend tëj nañ ko fii. Kan moo sëqat? Kan moo yëngatu? Lu dul ay njabootama sonn ba mujj woo ay caméra di demander ku leen dimbale, ku leen xettali.
Ci njabootam sax, Ousmane Sonko nee na leen dañuy dàq ni sax kenn du ko xam, mais ngeen topp ci dox ba ñu xam ko. Kan la doon waxal?
Waaw, man jàpp naa ne Khoureychi la doon man. Ah bon, ñoom ñoo def de comme ni ñuy def fi saafit na. Dafa wax loolu rek, ñu génne sama photo ak photo Khoureychi, daal di commencer commentaire. Man moom nañ ma wax lu leen neex, waaye Khoureychi moom, ah, wax dëgg Yàlla moom nañu wax lu nekk ba mu des di ko kole yenn yi.
Mais ñoom xam nañ Khoureychi, xanaa kay du Khoureychi la doon waxal.
Ah moom xam nañ Khoureychi mooy lan, xam nañ Khoureychi mooy lan. Ñi génn ci parti bi ñëpp xam nañ leen di. Kenn daf ci étrange, kenn daf ciy gan. Ay responsable ñooy daw di ci génn, ay responsable ñooy daw di ci génn. Gis naa ñuy jéem a camoufler loolu ba Amadou Ba naan day voté, mais jàq nañ, ah, tiit nañ, ah.
Amadou Ba nee na maire yi.
Dañu tiit. Parce que bu demee ba ñu ne ba mu toog du dañ ni woon, dañ ni 300 maires yi ñu wax c'est faux.
Dañuy voté maire bi ki da ngay perdre sa
Mais Amadou Ba wëlbatiku di génn pour benn procès de loi boo xamante ni day këppwaat ci seen kaw de.
Ah bon?
Nañu dem, nañ yónni yàggul. Procès de loi bi ñuy woote, ñuy jéem a indi ay naan caisse noire ak yu kenn xamul.
Pend, caisse noire du Diomaye dong moo ko yore, te voté guñ loi boo xamante ni dafa interdire caisse noire wala nu ñu koy defee. Nee naa dama koy wax di ko répéter te ne ko ñëpp jàpp. Pend, ñaata président ñoo fi jaar? Senghor jaar na fi. Kenn sañu te tudd caisse noire am, kenn sañu ko contrôler, amul demande d'explication, amul benn explication. Abdou Diouf de même, Ablaye Wade, ba ci président Macky Sall. Seul président boo xamante ni mooy président Diomaye moo ñëw fekk fi caisse noire ngir bëgg lu jub ak teg ko fañ ko war a teg, te donte sax santuñu ko ko, parce que dañ ko ko jox ne ko bu la neexee nga jël essence sotti ci taal ko, waxin la. Waaye dafa dem wut jongama ju mel ne yow, teg ko ci biir palais ba, mu nekk gestionnaire u caisse noire bi ñuy mbilim mbàcc di ko coow. Kooku ban président moo ko fi mos a def? Loo xamante ni laajuñu la, demandé wuñ la ci explication. Bu ñëwee yaa xam na nga ko def, nga jël ku mel ne Penda teg ko ca palais ba, bëggoo lu wóor, te benn président mosu ko fee def. Yow mi ñu def premier ministre nga am caisse noire, taxaw publiquement ne mosuma am caisse noire ndax dafa haram. Maa ngi lay dégg ak de passage, maa ngi koy nuyu ak Karim. Karim ma ko ko laaj, mu ne dafa xaram, soxlawuma ko, mu wax ko publiquement. Waa léegi nga wëlbati ko yow. Yow li ñu war a wax mooy nañ la demander d'explication comme ni Abdourahmane Diouf wax. Mooy wax ñu sa caisse noire boobu. À la dernière minute bi ñu la dàqee, nga wax, nga soog a annoncé ni am naa caisse noire, te yaa waxoon ca stade Amitié ni awma caisse noire, te ku wax ne am naa ko danaa la yóbbu ci yoon. Waaw, nga dem ba toog ne fëgg sa dënn ne man am naa ko, c'était 1 milliard 770 millions. Ñenn ñi ne par trimestre la, ñenn ñi ne par an la. Lu mum ci mënti doon, Pend, expliquer nit ñi.
Waaye Babacar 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 Ba, Forum du Justiciable, mu ngi woo tamit Abdourahmane Diouf ngir déclaration yi mu def moo gën ñoo indi ay firnde, parce que nee na loolu montant bu takkoo takku la, parce que Abdourahmane Diouf bu ne Ousmane Sonko da doon recevoir 1 milliard 770 mille 777 Par trimestre.
Abdourahmane nee na. Abdourahmane nee na. Mais Ousmane a ko wax. Rallonge bi kay lañ ni.
Ba pare sax doon sàkk pour ñu yokkal ko. Babacar Ba bëgg na docteur Abdourahmane Diouf gën a indi firnde.
Naar bu ndaw lu mu wax, lu mu wax, firnde bu mag baa ko ko jox wala mu xamee ko ca bu mag ba. Abdourahmane Diouf nag nekkul koo xamante ni dafay bëgg a salir deru Ousmane Sonko rek di ko waxal n'importe quoi. Bu doon lool la, mais Ousmane Sonko ko njëkkee ba mu demee stade Amitié, lan la fa waxal Mimi Touré? Lan la fa waxal Abdourahmane Diouf? En pend, lan la leen fa waxal? Mais Abdourahmane Diouf bu ne loola doon na laaj rallonge, am na fu mu ko teg. Beneen bi ci des, bu ne 1 milliard 700, 1 milliard 770 millions, mais moom moo war a njëkk a tax. Waaye Penda, ma laaj la, Ousmane Sonko du def déclaration de patrimoine?
Waxoon na dina def déclaration de
Waxoon na. Ousmane Sonko waxoon na ko ba ñuy campagne ne dafay am balaa ngay jël benn poste. Ousmane Sonko nekk na premier ministre 2 at. Ousmane Sonko génn na fa, daw na làqatu ji biir Assemblée nationale. Waaw, Ousmane Sonko du ñu wax déclaration lan la am ak lan la bàyyi.
Loolu tax ngeen yàkkamti mu def ko, lan la lu ngeen?
Mais lu tax muy pousser Jomaay bay jël ay loi di ko ko voteloo? Dafa Jomaay daf ko wax ni ko na ma ko waxe woon dañ naaj wala du ma ko def. Lu tax mu bëgg a forcer weñaar loxo président de la République? Te yow mii weñaar loxo président de la République, xalaatoo ko, defoo ko. Pend, loolu mooy wax ji.
Imaam nag, fi ñuy daanelee mooy pro Sonko yi ñu jàpp démb nag. Gis naa maître Tall ci benn plateau sax mu ne Sonko woon na ko ni ko nañ ci dem am taxawaay bu na ci xool lépp luñ ci war a def ñu def ko ci, comme pour dire que ni moom du bàyyi mu ko njabootam. Gis naa tamit ñenn ñi di ko vaar ni ko yaa ne woon doo ànd ak ay saagakat, pourquoi nga bëgg leen dimbali? Mais yow, lu mu ci mënti demee, noo jàngatee mbir mi?
Loolu du saaga sax, li ñu def moo raw saaga. Njaay ngol-ngol, yàlla na Yàlla yërëm ko, xaw ma xam nga ko wala déet.
2STV.
Tam nekkoon 2STV. Am na ñu ko fi tey moolu ba ñaanal ko dee. Tey anam ma nga ca barzaq. Al bala muwakkal ala lisaan, balaa ngi ci làmmiñ, kenn xamul seen làmmiñ yi lan la. Wëlbati ko dem ci barab bu tedd. Xam nga fan lañ doon wax noonu? Mooy néeg ba nga xamante ni Seexul Xadim dafa jaaroon. Nee nañ foofu la ñu nekk, mooy barabu ñaanukaay bi. Foofu nga yaakaar ni boo amee intention bu salte bu mel ne ñamu mbaam, boo fa demee ñaan dana nangu. Innamal a'mal bi niyati wa innama li kulli mri'in ma nawa.
Maanaam?
Xam nga loolu mooy lan? Gis nga, boo yéene nit, na nga ko yéene jàmm. Yàlla mooy wax ci alxuraan de, waxuma de. Yàlla nee na li yéene néeg la.
Borom ca fanaan.
Boroom yéene ja moo cay fanaan. Nga toog jël sa aise diw. Man de demoon naa fa nga xamante ni fu ñu ñenn ñi mag ñi nee nañ ko luñ fi ñaan yàlla mu nangu. Waaw.
Waaye nee nañ tamit ñoom tudd ñu benn tur de.
Waaye bàyyi ma nga naan tudd, ah, tudd na tur. Man gis naa vidéo bu mu tudd tur. Vidéo yi du benn de. Am na sax benn animateur, sa xarit Aïssatou Diop Fall. Woo na ko, wax naa ak moom ci téléphone, mais boo waxuma boo jàngee balaaxa wala arut wala lu mu mënti doon, mais na mu waxee Aïssatou Diop Fall, daanaka da doon kokkale Aïssatou Diop Fall pour won ko ne ko kilifa gi lay waxal. Mais bu dul loolu, nga taxaw wax yu yéene ju bon, wax yu ñàkki teggin. Man gis nga biñ ma annoncé ni dañ leen a cueillir ca biir fi fa ñu nekkoon. Dama ni mbaa xaaruñu seen avocat? Ñu ne ma déedéet. Ma ne leen mbaa yóbbuwuñ leen ay nuñ koy tuddee ay police bu plateau wala gendarmerie wala police centrale? Ñu ne ma déedéet. Man leen mbaa jàllale nañ leen ca kaso ba? Ñu ne ma effectivement noonu lañ leen def. Man leen waa nañ leen bàyyi foofu ñu tëdd en attendant. Loo gis nga nit.
Déedéet. Juum rek xëy na nañ leen baal.
Déedéet, du juum, du juum de. Moom nee na juumul. Ki ci gën a acharné wu, man dégg naa vidéo boo xamante ne nee na même sax keene même bu AVC nañu ko jël photo ko ak comportement AVC ba, def ko ci ay carte, def ko ci kay xale yi jàng, xale yi jàng ko.
Ay waay, déedéet waay.
Loolu nga ni dafa juum.
Man nag vidéo yi gisuma.
Déglu woo ko.
Imaam, man yu ñaawee du ma ko seetaan.
Déglu woo ko. Loolu te ay nit ñu tekkiwul dara, nit ñoo xamante ni waxuma 2021 mais 2022 doo dégg sax seeni mbir. Mais yàlla suturaal la ba nee nañ li ñuy tudde patriotes yi ñëw nañ, Pastef ñëw na, nee nañ procès bi nga tënku ci procès bi ba yàlla dimbale la nga ci nga dem ba am ci plateau di wax nit ñi di la déglu. Waaye waxulu linnaasi xusnan, booy wax waxal nit ñi lu rafet. Waaye nag pend waxuma àq jomaa yi leen di daal, waaye man liñ ma yàq avant loolu di leen arrivé ca seen plateau booba, ah, yàlla na yàlla àtte, yàlla na yàlla àtte. Waaw, waaye lii ñu jëf moom ci côté président de la république mooy jëf ju ñaaw la, jëf ju ñàkki teggin la, jëf joo xamante ni jëfu innocent la. Innocent, xam nga yàlla du yónni. Man kooko laa, dama koy wax, kooko laa. Bu fekkee ni kooko mooy juddoo ca kaw ga, nàmp ca, naan ca ndoxu teen yaak yooyu, kaw kaw piir la.
Waaye dañu ne nag
Waaw, baal ma, xam nga lu ma bëgg a wax, kaw kaw la. Mooy yàlla du yónni kaw kaw.
Xam nga lu ñu ñenn ñi dama leen gis tamit ñu ne suñu justice am nañ dossier yu ëpp solo yii nag, yii nañ mën nañ ko bàyyi mu jàll, parce que tamit ñoom sax bokkoon na ci li ñu doon kaas.
Buñ ko bàyyee mu jàll.
Bu ñu toogee dañuy dindi article.
Ñii wax nii tey, ñii wax ni ku leen tegaloon Jomaay, ñu wéet ak Jomaay, ñu posone ko.
Ah déet na xanaa kay.
Man maa la wax lii, ñii wax nii, intention bi ñu doon waxee ak ni ñu doon waxee, ku leen tegaloon Jomaay, surtout ki ñu ciy tuddee làmmiñu daaru, ku ko tegal Jomaay mu wéet ak moom ci néeg, nga jox ko paaka mu jam Jomaay.
Déet imam, loolu moom gëmuma dinañ fa yegg loolu.
Yow, mais moo ko wax.
Ah mais des fois.
Mais ñoom mbir mi gëmatu, defatuñ ko affaire politique, defatuñ ko affaire liggéey réew mi. Kii mën na, kii mënul, nañu xajal ki mën, ki mën ëllëg, kii keneen ki ñëw déwén. Defuñu ko ci affaire aar, defuñu ko ci affaire dox jàmm, wax jàmm, bu passé passé na. Ñoom dañ ko def secte. Ñoom dañ ko def secte. Ñoom dañ ni tout sauf Ousmane Sonko, maanaam astaghfirullah, maanaam tout sauf. Mën nañ muñal ku nekk, lu nekk mën nañ la ko muñal ba mu des nga xool Ousmane Sonko. Loolu moo leen yóbbu fii ñu toll, te bari nañ ci moroma. Dafa am lu ñuy ragal rek.
Bëgg de dafa war a ànd ak xel.
Dafa am lu ñuy ragal. Lii du yar, du teggin, te seen comportement sax daf ko wone. Réew mi nag depuis 2021 dafa tegu ci raay, dafa raay ba mu tegu woon muy raayu sutura, raay ba mu tegu woon muy raayu yar, raay ba mu tegu woon muy raayu ngor ak jom ak ruq, dugg ci ruq ne ana mën a kan.
Ruq mën a kan nga dugg ci xam sa bopp. Loola dañu mel ne dañoo teggi raay bi, dañoo teggi wagon yi ci raay boobu mu jaaroon. Léegi nag fan la ñuy jëm? Ndax dañuy bàyyi lii muy jàll?
Imam, tamit gis naa temps benn challenge bu am ni mu amee ñuy dem di rallier yi Diomaye, bëri na tamit ñuy dem di rallier Sonko, di def ay affiche di wane ni ñoom ñi ngi Pastef.
Waaw, na leen Yàlla dimbale. En tout cas suñu bos man na moom laa xam. Xam naa ni daal am na ay maire yoo xamante ni rallier nañ pend. Am na ñoo xamante ni ay lii nar a ñëw incha Allah. Muy problème mu député yi. Nañu dem ba ci kanam.
Ah, loo bëgg wax foofu?
Ma ni problème mu député yi nañ dem ba ci kanam.
Kon assemblée bi jaruñu koy tas.
Am na luy raam ci suuf te ca ñag ba la jëm.
Assemblée bi jaruñu koy tas kon.
Ma ni su boobaa lii raam bu eggee, jaratu la tas assemblée.
Déedéet.
Loo koy tase? Dañ koy jubbanti rek, la fa dëngoon yépp ñu tegaat ko ci raay bi. Amul leneen luñ cey def. Te mu ngi ci suñu kanam di ñëw. Waaw.
D'accord, jërëjëf Imam Khalifa.
Ca des nag moom, Yàlla nañu Yàlla may fekke ak tal. Di sant di gërëm. Lu fi jub ñu wax ko, Yàlla la. Lu fi dëng ci suñu matadi la.
Nit def tamit démissionné na de.
Alkamalu lillah. Démission yooyu daal, gis nga démission boo fi gis, démission Basir boobu la nu ñu koy tuddee te Basir Kayta la xom.
Fadilou Keita.
Basir.
Kan?
Basir Kebe.
Waaw, Bassirou Kébé.
La mu expliqué moom laa jàpp ne démission boo fi gis ci jamono yi ba mu waxee ba léegi, ku fi jóg démissionné ne yaa ngi dem ca Pastef, considéré naa la la Bachir wax, parce que Bachir nee na ña des te démissionné wuñ, privilège moo leen fa bàyyi. Privilège moo leen fa bàyyi. Lu tax man sañ ko tuumaal ñi des ak Jomaay te sañu ko tuumaal ñi nga xamante ni ba Ousmane demee ba léegi ñu ngi soog a fàq? Am na ci ñu bëri ñoo xamante ni ñàkk pexe lañu, parce que xam nañ ni décret bi leen di folli tey la mercredi. Boo moytuwul bala bi du fi bàyyi kenn. Su ma juumul.
Dañuy anticiper.
Bu fekkee ni àndaluñu conseil des ministres bi ak affaire u màggal gi ba ngoon, nga dégluwaat ba xam fu liste bi di ku liste bi di topp ak ku liste bi di ci teg. Ku yëg nag ni bon am na luy waaj a ñëw ci yow, ba def ko comme Habib Sy, da nga anticiper sa démission. Man loolu laa jàpp.
Doy na waar.
Yàlla na Yàlla yóbbu leen ak jàmm.
Amin.
Ngeen egg ak jàmm.
Amin, amin, amin.
Màggal ak jàmm.
Amin.
Lu ngeen fa ñaan, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci yiw wi.
Amin.
Lu fa xalifa bi yéene, Yàlla na ko Yàlla mottalil. Bi jaay Seydina Muhammad. Di wax ñëpp ba màggal. Ñu ñaanal ñu. Ñun ñu ngi ñëw insha Allahu taala. Ñun waa Mass. Parce que ku dem ñu dem, ku demul ñu dem.
Waaw waaw.
Incha Allah ñu ngi ci biir. Ku dem ñu dem, ku demul ñu dem. Ndax dañuy jëmmal li nga xamante ne daanaka indépendance la ci suñu réew.
Jërëjëf Imam Khalifa Ababacar Ndiaye, di la remercier bu baax a baax. Yow nag, yow suñu soppe nga, donc ñu ngi lay remercier, di la ñaanal jàmm, di xamal tamit Sénégalais yi ni Sénégal 7 ba tey mu ngi wàcc lu rëy rëy ci màggal bi, donte ni sax tàmbali nañ ko ndax am nañ équipe bu fa nekk, waaye tamit am na yenn équipe yu ñëw ni ki tey jàpp suba. Su ko defee rek liggéey bi gën a mën a yemb, yéen ñi toog seen kër ngeen mën a àndandoo ak
Non, programme na ci plateau ya.
Da ngay ñëw. Non, yow boo ne cëpp rek woo ma, foog ñu waxtaanee lu bëri foofee ci Touba, incha Allah rabi. Donc ñu ngi leen di remercier ñëpp, di ñaanal jàmm. Tuuti mengi mi nekkoon à la régie, la rédaction de Sénégal 7. Ci ngeen jëf.